مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bi alfi alfi lafsi la hawla wala quwwata illa billahi shulhula. Waskur xilaami wa ahmad kalaami bila malaami wala imtiraay. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid balaayi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare ñëpp, leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jégalu ñëpp nag, di am lu may màjjal bala may tàmbali. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, ñu ngi sàkku bala ñuy tàmbali nga defal ñu ay ñaan ci suñu sang yu baax yi nga xam ne daan nañu ànd ak ñoom jataay yi. Yàlla dogal ren ñu wàcc jiituñu, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Hafsatu ak mbokkam ma rakkam ja Sëriñ Koso Mbàkke Hafsuloo ak mboolem njaboot ga fa ne yëpp, jaare ko ci Cheikh Mouhamadul Awa Balla, wàcc ba ci borom Daarul Muxti, wàcc ba ci ku baax ki ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa ak mboolem ñu baax ñëpp. Maa ngi siyaare ñëpp, di jël sama siyaare ak sama nuyoo yëpp di ko teg ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ci teg Cheikh Mouhamadoul Bachir mu borom Daarul Muxti, di ci teg Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla, Sëriñ Xaadim docteur, di ci teg suñu waajur, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu lépp, di Sëriñ Mouhamadou Kara Mbàkke moom Sëriñ Koso Mbàkke Xasuloo. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar moom it, di jël nuyoo yi ak siyaar yëpp di ko tegaat ci loxoom, tey ñaan mu jàllaleel ñu ko ci kilifa yooyu yëpp, jaare ko ci Sëriñ Xaadim docteur, jaare ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom borom Daaru Muxti, jàll ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye mu jàllit ci mboolem kilifa yi diine yëpp, waaye jàllit ci mboolem umma islamique bi yëpp. Maa ngi siyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di siyaare ak ndokkeel nag ñëpp ci bis bu màgg bi ñuy wax waajal, muy màggaluk Sarsara, di ndogu ak màggal. Tey nag li waral jataay bi mooy dafa am ay waxtaan yoo xam ne moom lañ daan amal ci màggal gi. Ren muy war a tolloog juróom-ñetteelu édition bi. Waxtaan yooyu nag ñoo amoon concept buñ ko tëraloon, tudde ko université de màggal. Yàlla di def ba année yi weesu, ku ne xam na tënk-tënk bi tënkoon jamono taxoon mu gëj a am ci at yi weesu. Yàlla yi defaloon ñu tawfeex, ñu gisoon ne mënoon nañ comme kenn ku ne day nekk sa kër. Moo tax am na ci année boo xam ne dañoo defoon programme bi, tëraloon ko, waxoon Sarsara c'est vous. Boobu lañ mujjee amal. Nga xam ne boobu dañoo amoon ay waxtaan yoo xam ne day jàll ci en ligne, waaye lu ko jiitu waxtaan yi moom da daan am ci bisu màggal gi. Dañ ko yaataloon nag, moo tax ñu tudde woon ko université di màggal. Yàlla it def daaw suñu sang bu tedd boobu di Cheikh Mouhamadul Moustapha Hafsatu wàccoon, moo tax defuñu ko. Ñun sax buñ dee seetantal dañuy jàpp ne def nañ ko, ndax moom wàccam ak jàngale la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee. Bu ngeen bëggee waaru wala ngeen bëgg a musiba yeeg fitna yeeg wala jàq-jàq yeeg yëpp wàcc ci yéen, mu woyof ci yéen, xool leen ci moom, ndax waxoon nañu, jàngaloon nañu ne xool leen ci moom ak wàccam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ñu amee sang bu toll ne Cheikh Mouhamadul Moustapha bu wàccee, ginnaaw bi ñu settantalee, ñun gëm nañ ne sax loolu ak wàccam mooy jàngale gi gën a mag ci ñun ci année boobu, ndax jànge nañ ci lu bari ñun, te jàng nañ ci loo xam ne it jàpp nañ ne loolu mooy wéy di continuer. Ren nag ñuy sant Yàlla ci may gim ñu may ñu dëgmalaat bis bi, tey ñaan mu may ñu fekk ko jàmm te tal ko. Ginnaaw bi sëriñ bi joxe ndigal ci woote gi, joxe it ndigal mboolem lu ci waay daan def ci taxawaay mu def ko, jox ñuy ndigal ci ñu dundal màggal gi ci ruu, muy ci waxtaan yi ñu daan def. Moo taxoon ñu tan ñu gën ko yaatal, ndax bi ñu defee Sarsara c'est vous dañ cee jànge woon ne waxtaan yi ci en ligne am na solo lool, ndax jamono léegi moo toll foofu. Moo tax ren it ñu bëgg a boole ñaari programme, muy lu ñu def lu yees, maanaam dañoo bëgg amal ay waxtaan yoo xam ne day jàll en ligne, moom lañ ñëw tey di ko ubbi, ak it bisu màggal gi ñu amal ko lañ daan amal. Ñun nag bu ñuy liggéey dañuy def li ñu wooyee innover ak améliorer, ndax lépp liggéey bi dara génnu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéey suñu borom subhaanahu wa taala. Te suñu borom daf ñoo jàngal nañu ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Moo tax ñun dañuy def ay façon, dañuy innover di améliorer. Moo tax nag ren waxtaan bi ñu tënk ko ci concept bii di sunnaam. Sunnaam mooy Sarsara, université, ndogu ak màggal. Ren nag waxtaan yi dañ koo jagleel ndaw ñi. Thème biñ ci tànnit muy xam. Xam nag dafa yaatu. Xam ci lépp. Xam ni ñu war a toppee suñu borom, waaye xam ni ñu war a liggéeyee. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu benn métier. Moo xam kuy commerce, jàpp nañ ne war nga am xam, ndax xam dana la jariñ. Mooy kuy transport, moo xam chauffeur nga, moo xam menuisier, maçon, carreleur ak mboolem ouvrier yëpp, ba ci tailleur, ba ci sax ki nekk ci biir këram war a togg ay ñam ak xéewal, xam dina ko jariñ. Xam dafa nekk lu am am solo. Moo tax ñu tànnoon thème bi jagleel ko xam, ndax xam li mën a jariñ doomu aadama dafa bëri. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla sax da ngay xam suñu borom, ndax suñu borom moo ñu wax ne bala ngeen maa jaamu xam leen ma. Te it buñ setantalee teraanga ji nga xam ne suñu borom moom la terale doomu aadama, ndax moom la def kuutaayam ci kaw suuf. Waaye bu doon ab yóbbal wala garaat yi ci gën a mag, jàpp nañ ne garaat bi ci gën a mag mooy garaatu xam, ndax wa allama aadama lasmaa kullaha. Waaw, kon nag xam moom lu am am njariñ la. Te it buñ xoolee ci biir jaam yi it, jaam yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ragal ko, di ko topp, xam mooy la leen ci jàppale, xam mooy mën a tax ñu mën koo jariñoo. Innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa. Buñ xoolee it jaam yi nga xam ne xëy na dañoo seenu ñàkk xam moo leen yóbbee ñu jàppale leen lu dul Yàlla, loolu it ak ñàkk xam moo leen ko yóbbee. Masalu lazina taxasu min dunillahi awliya kamasali ankabuuti ittaxasat baytan wa inna awhanal buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun. Inna Allaaha ya'lamu maa tad'uuna min duunihi min shay'in wa huwal aziizul hakiim. Wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi wa maa ya'qiluhaa illal aalimuun. Kon xam mooy li nga xam ne moom moo mënta ñàkk. Te it Alxuraan daf ñu jàngal sax di wax ci lu bari ne ñi nga xam ne ñooy wax ci suñ borom loo xam ne xëy na yëllut wala ñu mel noonu, nañ leen di bañ a wax dara, ndax boo mën nañu wax ci Yàlla loo xam ne seenu ñàkk xam moo leen ko yóbbee. Wala tasubbu lazina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Xam mooy li nga xam ne mooy li mënta ñàkk. Fii ñu nekk muy àddina, suñ borom daf ñu wax ne asamaan ak suuf binduma ko ci ay caaxaan, dama ko bind ci ngir dëgg ak topp ko, waaye ñi ëpp ci nit ñi dañoo xamul. Kon xam nañu xam ne mooy li mënta ñàkk. Kon nag moo tax ñu tànn temu xam. Nit ñi nag xëy na comme ni mu koy waxee, ñu ci bëri dañoo xamul, waaye toujours rek lam ñuy wax mooy fasfah anhum wa qul salaamun fa sawfa ta'lamun. Moo tax ñu tànn temu xam. Xam nag gën ji mbindéef, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dañ may yónni ngir ma xamle si. Suñu yaakaar tey ak ëllëg di Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa dafa wax ne jihaadam ji gën a mag mooy xam ak ragal Yàlla. Kon nag xam moom lu am am njariñ la. Xam Yàlla suñu borom moo fonk xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonent Yàlla Suleymaan ku Yàlla mayoon xam-xam la, waaye dane xam-xam boobu ko Yàlla may li muy bëri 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 yëpp, Yàlla ci leen rek la ko teg, ndax daa yonent Yàlla Suleymaan daa ñaanoon Yàlla ne ko maa ngi lay tuubal di la torox lu jëm ci yow, yow moom lépp, waaye may ma xam-xam boo xam ne kenn dootu ko am, may ma nguur goo xam ne dane koon may ma nguur goo xam ne doo ko may, doo ko mas a may kenn. Waaye nag nee na bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na bis yonent Yàlla suñu borom di seet yonent Yàlla Suleymaan ne ko yow daam loo ma laajoon, danga maa laajoon nguur, nguur goo xam ne kenn du ko am, ndax loolu la ko ñaanoon. Dana kon maa ngi toroxlu ci yow di tuub yow suñu borom di la jégalu di ñaan nga may ma nguur goo xam ne mosoo ko may kenn. Nee na bi mu waxee loolu Yàlla, nee na Yàlla bis day seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na Yàlla day bis day seet Suleymaan ci ñaan googu mu ko ñaanoon nguur, ne ko yaa ma ñaan nguur te nee nga ma may la nguur goo xam ne kenn mosu koo am, léegi nag dama lay tegal nguur googu nga ma ñaan, tegal la it xam-xam, tegal la it alal, nee nga man maa moom lépp lu ci ne bu ma la koy jox dama la koy jox ba mu jeex tàkk, boo ci tànn rek ci ñett yooyu. Nee na yonent Yàlla Suleymaan daal ne tànn naa xam-xam. Nee na bi mu waxee loolu suñu borom dafa bég daal di jël ñett yëpp jox ko ngir lim tànn xam-xam. Xam suñu borom daf koo fonk. Manees naa wax ne teraanga ji gën a mag ci doomu aadama mooy xam, ndax xam moo koy yóbbee lépp. Occidentaux yi sax dañuy wax ne li gën a indi jafe-jafe addina bi bokk na ci ñaar, muy ñàkk xam ak ñàkk am. Kon nag comme ni ko wolof di waxee rek, léeg-léeg dañ naan ñàkk xam li mu waral dafa bëri, waaye ñàkk xam daanaka mënees naa wax ne lépp lay waral. Kon nag moo tax ñu tànnoon te mu xam, ndax xam dafa yaatu, tànn ci ay sujet yu bëree bëri, dinañ ci dikk léegi incha allah. Xam nag ni ko nit ki mën a defee, bu ñu ko waxee xëy na jàng moom aw yoon la ci, waaye ñuy soññ ñëpp rek ci ñu jéem a gëstu ngir xam. Kenn kuy liggéey, moo xam kuy lu waay di def rek, nga jéem a fexe ba am ca xam-xam, moo xam yow mi bay la wala yow mi sàmm wala lépp looy def, bàyyiwuñ kenn. Xëy na nag ñëpp moom mënee suta jotal lool, ndax niñ bëggee woon waxtaan yi xëy na mu gën a yaatu sax, xëy na demewut noonu, waaye jukki nañ ci ay aslëf ci yoo xam ne moom la ñuy jéem a séddoog nit ñi ren incha allah. Mu toll ci 15 waxtaan yoo xam ne bu ci ne dañ ci jéem a xamle as dara ak soññee ci ngir nit ñi gën a góorgóorlu ci xam. Xam nag, comme li ma wax sànq, liñ mën a xamee bëri na. Am na benn borom xam-xam bu ñu laajoon ko amoon ay xikma, ñu ne ko foo jëlee sa xikma yi? Mu ne leen ci ñi xamut. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne saa yu ma gisee ñu def njuumte ma wattandiku ko. Kon nit fi mu mën a jànge bëri na. Te it comme loolu ma wax rek, suñu yaakaari teeg ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, gis nga dëkk bi nga xam ne muy Touba, nga xam ne mënees naa wax ne mooy misaal ci nees war a nekk fii ci àddina, ndax noonu la ko suñ borom subhaanahu wa taala préparé. Wax na ne suñ borom bi mu ko fi indee loolu rek la fi nekkee woon moom, muy xam ak xamle. Waaw, ndax xam am na solo, waaye xamle it dafa am solo. Am na benn nituk yàlla gu ñu laajoon ne ko yow bu ñu ne la woon sag dund benn bis rek a ci des, lan ngay def? Mu ne leen kon ma xamal nit ñi. Waxut woor, waxut julli, waxut lenn, donte yooyu yëpp lu baax la, waaye dane ma xamal nit ñi. Kon nag nañu xam ne xam moom lu am njariñ la, waaye bu ñu déggee xamit nañ xam ne xam ne ñi toppee suñu borom loolu moo ci war a jiitu, ndax suñu borom daf ñu bind ngir ñu jaamu ko, topp ko, waaye niñ fi war a nekk ci àddina ñu fexe it ba xam loolu. Xanaa ma dikk tuuti rek ci leeral waxtaan yi nga xam ne mooy programme bi. Dañ ko tënk ci 15 chapitres. Chapitre numéro 1 ñu jagleel ko Sarsara. Chapitre numéro 2 ñu jagleel ko ndogu ak màggal. Yooyu mooy jàll incha allah ci samedi ji ci ubbi gi. Chapitre numéro 3 ñu jagleel ko njariñul xam, comme ni ma ko waxee, ndax xam dafa bëri njariñ. Loolu mooy am ci dimanche yi. Altine di lundi, chapitre 4 taxawaay yoonu murit ci xamle. Ndax xam nga ne ku ne xam na ne yoonu murit moom seen liggéey bu rëy bi ñu def ci xamle, comme noonu ma ko tuddee ci Serigne Touba, nga xam ne moom daanaka dundam gépp xamal nit ñi la ko defee, waaye gis nga ko ci njabootam gépp. Tey jii bis ba fay ñu ngi koy waajale muy Sarsara, foofu daanaka dëkkub xamle la, ndax ki ko sanc muy Cheikh Mouhamadou Awa Balla sanc na dëkk yu bëree bëri yoo xam ne xamle moo taxoon mu sanc ko. Ki nga xam ne it moom lañ mujjee gis ci njabootuk Serigne Touba gi ci doomi boppam mi muy Serigne Saliou, gis nga wooteem bu rëy bi mu woote woon ci jox leen ma ndaw ñi ngir def ci ñoom ab xam. Waxtaan yi yëpp it ci ligne bi lay jàll. Yooyu moom mooy jiitu, mooy ñi def en ligne. Mboolem waxtaan yëpp sax dina jàll ci en ligne, waaye yi am ci bisu màggal di talaata, mardi le 18, mooy chapitre 5 ñu jagleel ko Serigne Kosso Mbacké Astou Lo. Chapitre 6 ñu jagleel ko Sëñ Moustapha Absa. Chapitre 7 ñu jagleel ko yoonu murit ak tawhid. Chapitre 8 ñu jagleel ko yar ak teggin. Chapitre 9 ñu jagleel ko xaside yi. Chapitre 10 ñu jagleel ko bëgg sa réew. Chapitre 11 ñu jagleel ko yoonu murit ak dimbalante, maanaam social. Chapitre 12 ñu jagleel ko wér-gu-yaram. Chapitre 13 ñu jagleel ko mënal sa bopp. Chapitre 14 ñu jagleel ko makaarimal axlaax. Bii tëjaat waxtaan yëpp muy àllarba, muy continuer bu ñu màggalee ba ca suba ga, di chapitre 15 muy l'islam ak jàmm. Mbooleem waxtaan yooyu yëpp tànn nañ ay borom xam-xam yoo xam ne ñoom la ñuy wooyee les professeurs d'université, mooy ay borom xam-xam yoo xam ne xëy na ñoom seen dund gépp ci yaatal xam-xam la ak tasaare ko. Incha allah bu neen dikkaat ci programme bi, jukki seeni tur leeral ko, waaye mboolem waxtaan yëpp day jàll ci ligne bi, ndax xam nga ñun yàlla dañoo tombeleek ñu Taseeg li ñu woowee digital. Moo tax mboolem waxtaan yëpp it dañ koy jéem a jàllale foofu, ndax léegi jamono moo toll foofu. Incha allahu rabbi, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir, ñu yegg ci bis bi ci jàmm, te liñ ciy sàkku it lépp muy ngërëmal sëriñ bi, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njortu. May siyaaraat ñëpp nag, di jégaluwaat ñëpp, di wax ne lu baax rek ñu tax a jóg. Bu amee lu ci matadi wala lu dëng wala luñ ko defee nu jaarul yoon, nañu xam ne man sama jëmm la. Waaye bu amee lu ci jaar yoon, ñu sant ko Yàlla ak sëriñ bi, te xam ne lépp moom la. Di profité it ci occasion bi di labiré, xam naa sax xëy na ñun suñ jëmm ñoo gën a soxla ak labiré, waaye di soññee ka fàttali, ndax jamono jaxasoo na. Ndaw ñëpp, rawatina ndaw ñi, ndax man dama leen a comprendre, ndax man ndaw laa comme ñoom. Ñu gën a dalal seen xel, yokk seen yaqin ci Sëriñ Touba. Dëgg la, jamono metti na, waaye Yàlla moo suñ borom moo bindee noonu jamono. Nañu yokk suñ yaqin ci Sëriñ Touba, nañ ko gën a wóolu, nañ ko gën a dëgmal, te xam ne lépp ci loxoom la ne, lépp luy xéewal rek Yàlla suñu borom dénk na ko sëriñ bi. Buñ ko dëgmalee rek lépp dina baax. Te it dañoo war a nag wóolu suñu borom, ndax ni ko benn borom xam di waxee rek, léeg-léeg di nga dugg ci oto te xamoo safoor bi sax, ba nga dugg ci avion te xamoo sax pilote bi, wala nga dugg ci gaal bàyyi yu mel noonu. Te ku ne xam na ne yooyu pilote yi wala ñay doxal loola ay nit lañ yoo xam ne xamoo sax seen tolluwaay, seen état de santé, xamoo seen état d'esprit, xamoo seen dara, xamoo sax seen man-man wala seen xam-xam ci loolu. Te àddina ku ne xam na ne suñu borom rek a koy dogal, te suñu borom moomal lépp. Kon nag xel mu dal yañ am ca yee nga ñee nga xam ne sax xamuñu ko, rawatina suñu borom mi nga xam ne mooy aji yërme ji, mooy aji njëggale ji, mooy aji tawféexale ji, te moom lépp. Nañ am yërmande ji toll ak nañ am ngëm ak wakkirlu gu toll gu kawe goo xam ne nañu xam ne jàmm rek ay am, te xam ne suñu borom mi xamoon démb xam moo continuer xam ñi fi nekk ñëpp ba tey dara ump ko. Kon nag nañu gën a yokk suñu yaakaar ak suñu yaqin ci Serigne Touba. Waaye nag ni ñu koy yokkee mooy tawféex ji ñu Yàlla tawféexale ci moom, ndax kat nim ñu jàngal rek ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, ñun dañ ñoo teral l'islam, lépp lu ñu jéem a dolli koo wala lu ñu jéem a tedde lu l'islam ak toroxtaange la ñuy yóbbee. Kon nañ sax rek ci li ñu sëriñ bi digal ñu def ko, mooy topp suñu borom. Beneen bi ci dolli ko it mooy addina Yàlla moo ko bindee ay jafe-jafe. Ku ne xam na ne nit mënut a nekk ci àddina te doo am jafe-jafe. Kenn ku ne ca la nga ne la lay dal, ca la loola di dale. Kenn ku ne ca la ngay dund fa nga nekk la problème, kenn ku ñàkk problème amul. Ñiy dem ci jàkka yaaka jaamu Yàlla sax, buñ naree am tiis tiis ci àddina wala am fitna ki yooyee, foofa la leen di dale. Àddina suñu borom moo ko bindee noonu, ndax dañuy wax ne sax suñu borom bi muy melal àddina daf ko nuróole ak ndox, comme li wax ne wadrib lahum masalal hayaati dunya kamaa in anzalnaahu mina samaa'i. Loolu dañuy wax ne ndox dafa am lu mu nuróoleeg àddina, dafa am ñeent yoo xam ne ndox daf ko nuróoleeg àddina. Bi ci jiitu mooy ndox du sax ci benn bërëb. Loolu tamit àddina noonu la mel, àddina du sax ci wenn melo. Ndox it day dem, day jeex, maanaam day dem waaye du taxaw, du sax fenn. Àddina it noonu la mel, luy jeex la waaye du sax. Ndox it kenn mënta nekk ci biiram te du la lor. Gis nga nit bu duggee ci géej bu labee sax, bu fa yàggee wala mu nekk ci biirum ndox sax wala yu mel noonu, ndox sax amaana bu fekkoon ne dafa dugg fu bëri ndox rek, amaana nga gis léeg-léeg bu tawee wala ñenn ñi nga xam ne bu kii nga gis loraange yi muy jur. Ndox kenn mënta nekk ci biiram te du la ñàkk a mën a lor. Loolu it moo ko àddina ñoo ko nduróole. Àddina kenn mënta nekk ci moom te mucc ci ay fitnaam ak ay gàkk-gàkkam. Muy ñetteel bi. Bi ko ñeenteel mooy ndox lépp lañ ko soxlaa, waaye lépp loo maanaam boo ci jégee kem la nga ca soxla mu yàq. Tabax sax boo ko doon def, boo jëlee ndox mu bëri mu yàq ko. Naan sax boo ko doon def, boo jëlee ndox mu bëri boo naanee wala mën na laa indil ay loraange. Moo tax addina it boo fi nee ci li la Yàlla digal mu doon sa njariñ, waaye boo fi nekkee ci leneen it mën na laa indil fitna wala loraange. Kon nag nañ xam ne Yàlla suñu borom moo bindee nii addina du jag. Nañ dalal suñu xel te gën a yokk suñu yaakaar te gën a dëgmal Serigne Touba. May jeexalee kàddu yëpp nag ci dénkaane boo xam ne Serigne Touba moo ko dénkaane woon, ndax dafa am ku masoon a ñëw ci moom ne ko dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëñ bi ne ko nga bëgg lan? Mu ne ko ñëw fi yow nga doon saa ndey, doon saa baay, doon saa nijaay. Sëñ bi ne nañ woo mbooloo mi ñu jege si. Bi mbooloo mi jege si mu ne ko waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko damaa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, bëggoon na ñëw ci yow nga doon saa ndey, doon saa baay, doon saa nijaay. Sëñ bi ne ko dinaa la mën a booleeg ñoo xam ne daañ mën a wutu ñooñu nga ñàkk.
Te soo defee li ma la wax du ngeen tàqalikoo bu mukk. Daan ne waa ji dikkal dellu, te boo demee nga def jaamu Yàlla muy sa ndey, def nangoo liggéey muy sa baay, def doylu muy sa nijaay, waaye ñooñu nga ñàkk rek jëruñu, jëru nga ñëw di toog fii. Kon maa ngi soññaan ñëpp, rawatina sama mbokki ndongo yi, mbokki ndaw ñi, ñu gën a sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak doylu. Di santaat ñëpp ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ñi ngi profité ci lii di soññ ñëpp ci ñu séddoog ñun li ñu bëgg a séddoog ñu yéen, muy waxtaan yi ñu bëgg a jàllale. Ndax tamit comme ni ma ko waxee rek, ñun Yàlla moo dogal ci ñun ñu jamononte ak li ñuy wooyee digital, moo waral ñu koy yaatal nii ci tasaare xam-xam. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekke ak tal ci bis bi ñuy dëgmal te ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, jeexal lépp ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa axiru dahwana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Hamdi wa shukri liman kulli bi sara lahu ridan duna suqtin hinda sarsara lahu sanai wa ridwani bila saqatin musqadidi min bani dayman ansara. Lillahi kulli lada abari makramatin min hartahalna wa fiha jamma man shara. Inna allazina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daarina usara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.